Ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba daje bi doon réussite totale. Mu doon réussite totale.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu leen di jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci subaak léegi wala ci 15 heures léegi. Yéen a ngi wéy di ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Comme ni ñu leen ko waxee woon, bu 16h30 jotee, moom jiitu parti Pastef les Patriotes am na message bu mu doon délivré jëmale ko ci ndaje mi nga xam ne wala xew-xew bi mu fas yéene daal di amal suba. Certainement ñett ci ay ponk la yoo xam ne dañ ko wéy di ko daal di jàngat ak nga xam ne rek moo di Daouda Djigal. Waaye Daouda, ba ñëw ci ponk yi également, ci format bi ak fu mu ko amalee, c'est assez illustratif justement ak nu mu jeexalee image yi.
Bon, message bi am na solo. Parce que fi mu ko defee day accompagner les Sénégalais ñu xam ne garab bi gën a wér pour nit ki mooy ñu defee sport. Et tey bu ñu gisee xam moom dayoo bi mu am, nga xam ne ni ma lay waxee ne réew mi benn influenceur rek la am, te Ousmane Sonko la. Tey buy def sport day tax les Sénégalais gën a def. Te sport boobu nag Sénégalais di gën a def, lu ñu dimbali mooy dinañu dimbali ba ñu ci bëri yenn jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram yooyu mën a deñ. Gis nga ko mu wax ci ñaar, moo nga wax ci mbirum cancer du sein, waaye moo nga wax aussi ci mbirum prostate. Mais aussi xam nga ne réew mi dem nañ ba jamono gi diabète gi aussi li Yàlla xam doy na. Tey boo ko gisee mu defee waxtaan bi fii, njëkk a lancé li nga xam ne moo di message bi mooy bu ñu bëggee am corps boo xam ne ça va, li ko maanaam bu sain, li koy waral dëgg-dëgg mooy ñu pratiquer li nga xam ne moo di sport. Beneen bi newoon naa la ci ndaje bi da cee bokk mooy message bi ñu war a lancé. Et que hier benn grand Babacar Sène, maa ngi ko jaajëfal, moom ku njëkk wax ne ma: Daouda, seen kàddu de am na ñu leen di déglu, góorgóorlu leen ba lancé message bi. Heureusement ba kàddu la ma Babacar doon wax, le président bu parti Pastef wax na ko.
Oui, comprendre.
Nee naa la sànq ndaje bi fi ma ko nattee woon weesu na foofu. Ma ne la loolu nag buñ ko waxee mooy oto dina jóge fu ne. Te li mën a yàq xew bi da cee bokk ne ñenn ñi am nañ jafe-jafe ci kaw tali ba. Mooy ñi nga xam ne tey ñooy ñëw, nañu góorgóorlu ba bu ñu nangu benn chauffeur lu ñu yàkkamti yàkkamti ba muy def ci tali bi loo xam ne waru ko faa def. Daw nànk dal nànk yegsi ci jàmm. Beneen bi, nee naa la avant-hier Ousmane day waxtaan. Dafa fas yéene waxtaan. Pour nga xam ko nag, foog nga xam logistique biñ teg. Sénégal dafay def exposé. Exposé bi muy def Sénégal la tudd. Moo tax dafay insister ci benn mot, mooy dinañ ko déglu. Nee na am na moment boo xam ne moment wu wane seen mbégte la.
Oui, xumbel la.
Beneen bi woo na ñëpp. Ah, wax na ne ñëpp ci lañ bokk. Mais beneen bi fa mu toll woon ba muy jaay livre ba teg soxnaam mu toog, journaliste yi toog di ko déglu. Jàppal ne Ousmane Sonko boobu ngay gis demee incha Allah. Bamba, waxtaanum Ousmane boobu dafiy ñëw ay ati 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 at at day ñëw, dafay def exposé. Suba du politicien bi ngay gis, maanaam ce qu'on appelle état, li ñu naan la état ak i réalité. Li ñu naan la parti pouvoir, li ñu naan la nan nga war a mën a def pour faire face dindi li nga xam ne moo di système. Ousmane ponk yooyu la fas yéene waxtaanee. Dafa fas yéene wax sénégalais 1960 ba tey lan moo tardé réew mi, wax la ci 18 mois yi lu dem ak lu demul, wax la la moo tax ngeen yaakaaru ne système bi jeex na ba tey mu ngoy, wax la fan la ñu war a mën a jaar ba jëlee foofu système bi, wax la aussi bu ñu bëggee développer fan la ñu jëm. Te dina la wax ba wax la tey FMI ak sans FMI fan la ñu war a mën a jaar ba dem. Demee du politicien bi ngay gis, ki ngay gis mooy benn waaye joo xam ne lenn rek a tax a jóg, mooy réew mi di Sénégal te bëgg ko. Ki ngay gis démb mu toog Sénégal la fas yéene waxtaane, te waxtaanewul loo xam ne dafay andi ay jafe-jafe Sénégal. Li mu fas yéene toog waxtaanee, mais loo xam ne day yokk Sénégal, yokk doomi Sénégal yi ngir ñu mën a dem ca kanam. Maa tax dafay insister ci benn mot.
Oui, le sens de l'écoute, déglu bi.
Dañu war a déglu.
Xam nga lu tax déglu bi? Dañ faa war a jàngee, dañ faa war a jëlee. Waxtaanu suba gi bu weesoo, heure bu ne nit kuy tëdd wala nga toog, da nga ko war a toog di ko déglu. Ousmane bi nga xamoon avant muy ñëw ci nguur, Ousmane boobu ngay gisaat. Ousmane buy nekk en l'aise ngay gis. Mbooloo bi ñëpp taxaw toog di ko déglu, muy wax loo xam ne njëriñal askan wi lay ne. Lii nag day wanewaat ne avant goût bi la.
Oui.
Nit ñi dañuy gën a ñëw, dañu gën a déglu Ousmane la. Fu ne nga ko yaakaare woon mu génnee ca terrain ba, c'est Ousmane Sonko.
Oui.
Ousmane, Ousmane la.
C'est assez illustratif.
Ousmane, c'est Ousmane.
Ak ni mu jeexalee.
Ousmane.
Ah, il a marqué.
Ah, ku mën na def mooy dañuy gagné.
Est-ce que suma opposition bi duñu dem terrain bi tamit?
Ah.
Affaire yooyu gars yi.
Mooy dañu gagné. Message bi mu lancé mooy lu mënti xew xew xew. Bii bi day dugg.
Oui. Quand tu suis la logique de la communication, tu sens nettement que c'est assez évolutif.
Te beneen ki nga gis nii, macha Allah.
Oui, il est en forme, hein.
Te Ousmane bi ñu xamoon nag dafa aptoon naam, temps yii coono gi ñëwoon na. Et c'est bien, simmi woon ngay see daal, simmi naa sama daal. Demee incha Allah bu weesoo demee lundi nañ ñu takk suñu daal demee sport ji.
Incha Allah. Si la dëkk maa ngi sport.
Lundi di nga gis ñu bëri takk seen daal. Te fi mu ko jeexalee.
Oui.
Nee naa la parti bii di Pastef.
Bale bi.
Famille la, weesu na loolu. Le don de soi si may deret bi. Te balaa ngay comprendre, xam nga meeting ak ni mu mettee dimanche, da nga leen gis ñoom ñëpp dajaloo. Te moom sax fi mu ko wax dafa tuuti. Man dama doon xaar sax wala mu wax ko demee. Mu ne dimanche Ndakaaru na ñëpp génn nettoyer seeni gox, te dañ koy def. Politique beneen politique si bëgg sa réew, politique pour wane ne ñoom fi ñuy xool ak fi Ousmane di xool wuti na. Li mësul am si politique, dañ ko nangul. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci en tout cas Daouda. On se retrouve inchallah altine pour faire le débriefing justement ci sortie bi. Xam naa spécial.
Non, bu ma noppale ko.
Spécial débriefing lay doon lundi. Non, je dis lundi, waxuma, je parle pas demain, je parle de lundi.
À partir de, nga baal ma, à partir de lundi damay noppale ko ji ba ma man li may sama yaram xam naa.
Ah, da ngay jël pause ah.
Damay pause.
Jërëjëf, merci, on se reprend inchallah.
Jërëjëf, jaajëfal la, jaajëfal ñëpp ñu doon siiw, di leen wax ne yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu, yàlla na jàmm am, yàlla na ñëpp dem si jàmm, ñëwandoo si jàmm.
Oui, daw ndànk, daw ndànk, oui.
Daw nànk.
C'est
coow bañ a am dara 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 bañ a am. Incha Allah loolu dina doon li nga xam ne tey dina nekk jàmm si réew bi. Jërëjëf Ahmadou.
Jërëjëf, merci beaucoup. Inspecteur Colombo, comme je l'appelle, hein, moom sama tur bi nag, ah, ça colle bien là, ah, inspecteur Colombo. Merci beaucoup Pape, moo nekkoon ci xarala gi. Merci beaucoup à la coordination.